Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ummati ajmahin. Mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen ci xadis yi nga xam ne dañu koy wax ci wolof ak français. Bii fii la tàmbalee. Ku ñuy wax Aïcha, yàlla na ko Yàlla dollee gërëm, dafa wax ne: yow yonente bi, man su ma demee ba xam ne bis sàngam mooy laylatul xadr, lan laa war a wax ci guddi googu, guddi laylatul xadr? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: dangay wax ne: allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Loolu Tirmizi moo ko indi ci saxiixam bi, maanaam ci sunanam yi, mu ci tolloo limub 3513. D'après Aïcha, qu'Allah l'agrée, j'ai dit: ô messager d'Allah, vois-tu si je sais dans quelle nuit est la nuit du destin, que dois-je dire durant cette nuit? Le prophète, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, a dit: tu dois dire: Ô Allah, certes, tu effaces les péchés et tu aimes les effacer. Ainsi efface mes péchés. En arabe, on dirait: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Rapporté par Tirmizi dans ses sunan numéro 3513. Muy xadis bu am solo di ñaan yi nga xam ne ni nit ki war na di ko baril ci guddig laylatul qadr. Guddi googu nag di guddi gu màgg, ndax suñu borom dafa wax ci alxuraan ne laylatul qadr xayrun min alfi shahrin. Guddi la goo xam ne moo gën junniy weer. Junniy weer maanaam mu ngi tolloo 83 ans, maanaam 83 at yu teg ay weer. Waxul sax ne noonu lay tollool, waaye dafa wax ne moo ko gën, xayrun moo gën loolu, yoo xam ne ni guddi laylatul qadr nekk ci. Kon loolu lu màgg màgg la. Teg na ci wax ne tanazzalul malaikatu war ruuxu fiha bi izni rabbihim. Malaayika yi ak Seydina Jibril alayhi salaam muy war ruuxu dañuy wàcc ci guddi googu. Loolu itam du di tawfeex ju rëy, waaye ci lan lañ koy defee? Ci bis bi izni rabbihim, maanaam ci ndigalu seen borom, ndax ñoom duñ def lenn lu dul ni seen borom moo ci njëkk a ànd tawfeexal leen ñu ne mën koo def. Loolu day wane ne suñu borom ku fonk guddi gi la, tax malaaykaam yooyu mu wàcce leen ci guddi gi. Am na beneen xadis sax buy wax ne ñoom malaayka yi dinañ bëri ba mel ni ba raw xeer yi, xeer yi ni ñuy baree ci suuf si, malaayka yi ñoo leen di gën a bari ci suuf si ngir ni fiy wàcce. Yonent bi itam sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ci beneen xadis ne guddi googu du tàng du sedd itam lool, du tàng tàng bi sotle, du sedd sedd sotle, maanaam day yem rek. Jant bi tam buy génn du doon jant bu tàng jër, waaye day yem rek. Loolu yëpp di wane tawfeex ak màgg guddi gi màgg ak njariñ yi mu àndal. Liñ ci wax sànq rek doy na ci, muy lu gën junniy weer nga xam ne daanaka ñun fi mu ne boo xoolee doomu aadama yi seen dund am ci 83 ans yooyu noonu sax daanaka lu jafe la. Boo mënee am benn guddi nag ngoo xam te ni moo gën loolu yëpp, loolu tawfeex la. Am na sax benn xadis bu mu wax ne maanaam guddi googu comme raw daanaka xeetu yiw yëpp raw na la, maanaam ku Yàlla xañ yiw woowu xañ na la yiw yëpp. Muy guddi gu mag gu sell, Yàlla ñu Yàlla defal tawfeex ba yi mu ci digle ñu mën koo def, bari ko ci loolu itam. Incha allah itam nañ ko bind ci arab mu ànd ak masque yeeg lépp mu leer nañ, ngir photo bi muy àndal ku ko bëgg a teewlu. Ki nga xam te ne tam mënta lire arab, nañ ko defal transcription phonétique mu mën koo jàng. Ñu ngi sàkku ci mbokk yëpp tam ñu yaatal ko lool ba mboolem jullit yëpp mën koo jariñoo. Nañ ko yaatal lool ngir jëmmi Yàlla.
Ndax bis boobu wala maanaam guddi googu lu ci waaye tawfeexal ab jullit ba mën koo def, yiw wa kenn xamul nu muy toll. Lañuy fulee la nekk ci guddi gi rek la ñuy fulee jëf jëm cee jëf ak jëf jooji dégtal nit ba mën koo jëf. Incha allah itam képp kuy topp xadis yi, boo demee ci Telegram ba YouTube nga bind ko ni ñu koy bindee nii rek ci maanaam page bi muy àndal xadis en wolof et français, incha allah da nga mën a nekk ca Telegram ba abonné ci ba ca YouTube ba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.